Ñu njëkkee ko ak mbirum Ndella Madior Diouf mi nga xam ne démb woolu nañ ko ci kanam yoon, dem na ña nga ma nga ca garde à vue ñuy saytu mbiram. Wax nañu ne nag mbaa duñ ko toppee faat nit te tayoo ko. Beneen beet itamit daal nee nañu pépinière bi amul woon ay kayit, moom Ndella Madior Diouf.
Ah, loolu de journal bi ko bind, damaa yaakaar ni xaj na daa gëstu léegi, waaye loolu moom yaakaaruma ni mën nañ ko koo toppee. Rey nit te teyoo ko.
Dane mbaadu.
Baadu lu wurta wax baadu.
Lu mu war a wax?
Munoo dajale ay nit fenn, rawatina ay gone, mu doon benn lim bi te kenn du sa dee, munta nekk, Yàllaay reye. Kon il faut que am ñu sa dee, bu fekkee ni am nañu gënalu ko. Mais boo dajalee ay nit, bu sa nit dee, dañu xam ne lii ndogal la, comme ni mu amee ci hôpital yi, ni mu amee feneen ak feneen. Léegi nag liñ ni amutoon ay këyit, looloot bu amee man gëm ma ni dina ci am problème, gëm ma ko. Ndax Ndella Madior bi mu koy def, day def live en direct di wax li muy wax, jël liir yi teg ci kawam di wax li muy wax. Ñu ne autorités yi ña ngi fay ñëw di ko jàppale, ministre de la santé ngi fi, ministre de l'intérieur ngi fi, ñëpp a ngi fi di ci teg seen bët. Kon nag bu ñu bàyyee ba Sénégal gépp am si lu leen metti, ñu doog a jóg ni autorités yi yëguñu ko woon, autorités yi duñ nangu ni yëguñu ko woon, ndax autorités yi jàpp nañ ni xam li xew wala jàng moo tax ñu fal leen. Mais bu ñu yëgut lii rek, kon liy war mooy ñu delluwaat, delloo seen poste bi.
Mën nañ ko bañ a yëg.
Non, bu amee rek yeboo ñu delluwaat seen ministre.
Waaw.
Man de buñ ma faloon ni ma lii yaa ko yore, Sénégal gépp yëg ko, yëguma ko, lii ngor si man ma daa dem démissionné.
Waaw, mais ñàkk a yëg du crime de Assane.
Ñoom am na fa turandoo sax, ñoom ñëpp fa ami turandoo.
Waatal.
Gouvernement bi ñëpp am nañ fa ay turandoo. Ku ñëw ñu wat nii kii tudde nañ ko diw.
Loolu information la.
Da gisoo ko, seetaanoo ko.
Xanaa du ay doom yu ñuy jël di indi ndoom moomu doom yi
Waaw, mais moom bañ a kaa moom.
dañ ko koy indil.
Dañ ko indi, bu ñu ñëwee jox ko ko, mu wutal leen ay tur.
Xanaa bi ñuy ñëw dama ne amuñu démb, xam nga posé naa question boobu, kon muy question bi ñëwaat na.
Déedéet. Waaw.
Dama laaj ñi xanaa ña fa nekk amuñu ndey ak baay, yóbbuwuñu leen fa?
De bu ñu amoon ndey ak baay, lu ñu fay wut?
Pourtant laaj naa question bu nga ne ma am na ndey ak baay démb. Fii laaj naa ko.
Waaw, am xam nga am ndey ak baay, xam nga ñaari nit mënuñoo sëy.
Ah, kon ña fa dem amuñu ndey ak baay. Waaw.
Ñaari nit il faut ñu sëy doom mën a judd.
Waaw.
Mais sa sëyin wa nan la? Moo tax ma ne amul ndey ak baay foofu, wax naa lu ma war a wax, mais est-ce que reconnaître nañ?
Waaw. Non, xam naa li nga wax, non xam naa, dégg naa la.
Moo tax man la liir bi boo ko indee mu tooy xepp, mën naa am si bis bi la juddu, mën naa am fa la juddoo, nga jox ko ko kay, yow dem nga. Léegi nag moom bu liir bi matee am tur, mu ni dii tudd nañ ko Barthélémy Dias am na fa tur, président Macky Sall am na fa tur, Ousmane Sonko am na fa tur, ñoom ñëpp lañ leen tudde, te Sénégal gépp gis nañ ñu leen di tudde ay tur, kenn waxu ci.
Ah oui. Non, loolu Assane nag maa ngi ko doog a yëg tey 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 tey.
Da ngay gëstu bu baax a baax. Kon yaa ngi ministère bee yem, yaa ngi ministère bee yem, da nga si àgg gutoon.
Mais loolu démb waxoo ko woon. Mais léegi yow démb waxoo ko woon. Yow démb feneen bu Non non Assane bul wax loolu daal, déedéet, non non.
Non, xam nga lu tax waxuma ko, li nga wax tey ni baa duñ ko ko toppee, man ne ñimi wuñ ko ko toppee ndax tegoon nañ ci bët.
Non non, mais dama ne xale yi ñu leen koy, xale yi ñu indi, man su ma la déggee mooy xale yoo xam ne am nañu ndey ak baay ju leen reconnaîtreul su ma la déggee.
Waaw, waaw, mën naa nekk.
Léegi la, mais de xabaar boobu amuñu ko woon.
Nga ni non, xale yi daal dañ indi jox leen maajoor, maajoor wutal na leen tur, ñëpp a fi am ay turandoo.
Xale yoo
Yow mi sax mën naa am nga gëstu, mën naa am nga fa turandoo.
déet mar day taali.
Kon nañ gëstu daal, en tout cas daal Ndella nañ ko woo ba mu ñëw, ñu xamal ko ni ko lii amoo droit def ko, ñun nag dañoo juum moo taxoon ñu bala nga di ko def. Ñu bàyyi ko mu dem ñibbi, ñu récupérer liir yi yóbbu leen hôpital, ñu defar leen, ñu yóbbu leen si yeneen orphelinat yoo xamante ni organisé wu nañ, am nañu këyit. Loolu daal laa si wax, te ñu bàyyi ko mu dem ñibbi si hôpital yi.
Waaw, xale déjà sax séddale nañ leen ci hôpitaux yu wuute ñu leen di saytu.
Voilà, voilà, nañ def noonu, yóbbu leen si yu ami këyit yu ñu organisé. Moom Ndella ñu bàyyi ko mu dem ñibbi. Loolu la, ndax li mu doon def wax dëgg Yàlla nëbbutu wu si, amul benn Sénégalais bu ne li Ndella doon def ump na ma te kenn waxu ci woon dara.
D'accord.
Voilà.
Alaaji, gannaaw mbir yi dem bi mu tasaaroo de, dafa mel ni waa sûreté urbaine def nañ ci kii daal ba téye Ndella di saytu mbiram.
Waaw, Ndella nag Assane da doon nëbbatu.
Doo seetaan live bi.
Waaw, mais loolu du kii de, xamoo nëbbatu dafa bëri ay façon. Làqatu. Waaw, làqatu ak a bëri façon. Da ngaa def ne làqatu mooy nga nëbbatu rek fexe ba kenn nga, mais nëbbatu maanaam dafa ñi muy tuddee tur yi, loolu mooy kiir laayam, foofu la làqatu. Comprendre nga? Mais làqatu la. Waaw, maanaam bu ne Macky Sall gee Marème Faye ngi nii ba noppi wane ko, mi ngi mel rek kuy jaay dorog dem ba buntu police toog di jaay sab dorog, laxas say laxas.
Dégg naa la.
Police yi saa yu xëyee mën nañ laa romb di dem parce que yaa ngi ci police bi.
Waaw, nga toog ci buntu police bi jaay.
Waaw, bu ko làqoon boobaa lañ koy làqar ci, ñi war a làqar ci dañ koy làqar ci. Mais lii buy wax don yi ñëw dañuy jàpp ni ñi muy tuddee ñoom ñooy joxe don yi, te ñooñ ñooy ñan?
Waay.
Mooy ñi ngànk réew mi, ñooñu la làqatoo. Dafa nëbbatu.
Encore sax lii muy wax du tooñ am na.
Wóor na Yàlla.
Ay Macky Sall ak
Dégg ma Macky Sall moom daa
Ah, ñooñu
ah.
yaru bay bëgg a dee du wax dara.
Marème Faye ngi nii, kii ngi nii, kii ngi nii.
Mu ne Macky Sall ngi ni yaru bay bëgg a dee moom du wax dara. Affaire yooyu
Waaw, xam nga
Ah oui.
waaw.
yooyu muy wax noonu Ñi yor kii dañuy jàpp ni cautionné nañ mbir yi.
Ah, am na kayit, am na kayit.
Maanaam loolu moo nekkoon papier Ndella.
Te moom moo leen di tudd.
Moo leen di waaw, moo leen di wax, en tout cas moo leen di tudd, moo naan diwa ngi ne la, diwa ngi ne, diwa ngi ne.
Moo leen wutal ay tur ñoom ñëpp
Foofu la, foofu fa la làqatu woon.
Waaw.
Léegi nag lii dafa toj. Waaw, lii moom mbir la moo xamante ne bi mu tojee nag, li garaaw mooy nan la lu mel nii mën a amee ci réew mi.
ci réew mi.
Ok.
Nga ñëw dajale ay xale, xale yi fan la seeni waajur ne, fu ñu jóge, lan mooy cause ñu indil la ko, nu mu def ba xale yi am. Parce que mbirum xale dafa doy waar, mbir yi doy waar. Xale yi am na ñu jotoon a màgg wala amul ñu jot a màgg, ñi màggoon fu ñu jaar, fu ñu jàng, fu ñu kii, maanaam dafa am bunt yoo xamante ni bi ubbeeku na fi mu toll nii, yoo xamante ni dinañ jéem a càmbar yan la yëf yi demee, parce que ay liir rek lañ gis. Depuis kañ la affaire bi tàmbali, at yi ñaata kii la, ndax diire na ay at boobu ba nëga ni am na xale yoo xam ne waroon nañu kii, ñooñu anañu. Dina am yeneen question yoo xamante ni bii danañ ko poser. Waaw, donc fi mu toll nii lii mbir la moo xam ne mbir mu garaaw la, parce que kenn warta am sañ-sañ rek jekki-jekki di dajale ay xale ci sa kër.
D'accord. Waaw.
Loolu warul ne. Donc bu fekkente ni dafa war a am, dañu war a am. Moo tax gis nga réew kenn du ko doxee nen ni, parce que faayu système bi moom la Ndella utiliser tamit pour mën a taxawal li mu taxawal.
Ok. Ah, faay dafa am.
Waaw, dafa am, maanaam mbir mi dafa am faay quoi, comprendre nga, maanaam que ni bu ma làqatoo ci ñooñu kenn du egsi ci man. Yaa ngi dégg? Parce que dinañ ne ah kii de Macky Sall am na fa turandoo, kii ngi ne est-ce que ñii ba noppi naan kilifa yi ñi ngi jàpp ci affaire bi, ñi ngi joxe ay dons, ñi ngi def lii, ñi ngi def lii.
Nga di ko gis naa
Maanaam loolu la wut, loolu la def mooy këyitam.
D'accord.
Loolu mooy li nga xamante ne bi mooy problème bi.
police moom yóbbu na ñëpp biig kër ga ña fa nekkoon ñëpp la police yóbbu jigéen
Ah
Ah, ñëpp dem.
ñëpp.
ah waaw, non, c'est que léegi
Rajo ba dañ ko tëj.
Waaw,
xam nga,
Rajo.
biig ba ay minuit yooyu daal ña nga fa di
Da nga faa demoon.
waaw, xam nga
Da nga faa demoon.
Non, naroon na maa dem mais damaa mujj ngóonee fa nekkoon, maa ngi ko doon seetaan, ñu ngi déggante.
Ok.
mbirum,
Maa ngi gis ñuy jël jigéen ñi di dugal ñëpp.
waaw
Jigéen ñëpp lañ dugal, ña fa nekkoon doon leen toppatoo, ña fa nekkoon kër ga yëpp dem nañ.
C'est grave.
c'est que ñooñu doon kii, ab mbir bu tojee da ngay xam ne yëf yi toj na.
Ok.
Parce que maa ngi doon gis ñeneen di def yeneen contre vidéo pour defe ni mën nañoo ki sangaat xale yi, jël leen dugal leen ci ay kiiw ak affaire yooyu, mais loolu mënul dem.
Xam nga sax am na Alaaji, am na ay gars yu yàq der yu ma gis ñu naan kon Ndella groupe am yi ubbi woon naan ku dugg 2000, ñooñu nag ñoo mujj ami doom, ñu dajale leen fa di yàq deram.
Waaw,
Xam nga gaa ñuy yàq deram naan sa naan jigéen ñi mu doon boole góor ñi seen doom yi la dajale foofu di yàq deram.
xam nga xam nga yooyu nit ñi, waaw, xam nga yooyu yëpp ay xalaat la de, en tout cas, mais ay xalaat la rek.
Xam nga waru ñoo yàq deram ci côté boobu.
Xam nga fi mu toll nii tey xale yi moom il faut que ñu xam source xale yi, fu xale yi doon jóge di ñëw.
Ah déedéet, noonu bu ñu yàq deram, bu kenn yàq deram, déedéet déedéet.
Non, police moom dinañ enquête moom.
Ña nga ca kay.
Non non, mais loolu yàq der la Alaaji.
Waaw, police moom dinañ enquête, question yooyu yëpp moom dina ñëw moom. Ngay leera moom bu mu xam ne question yëpp dina ko.
Ak it naan at yi passé ana xale yi màggoon fu ñu ne.
Waaw, waaw,
Ah, maanaam ñi mu jotoon a yor bañ màgg ana ñu.
waaw, donc waaw, yooyu
Ah, yooyu war nañ loolu.
Ngay tëral de, ngay tër.
yëpp ay kii la. Xam nga yooyu yëpp ay kii la.
Waaw.
En tout cas daal mbirum xale moom wax dëgg fa Yàlla, lii ñu ci taxawee moom mbir la mu taxawaay bu am solo la.
Bàyyi leen yàq der. D'accord.
Nañ càmbar mbir yi ba mu leer, parce que tamit am na loo xamante ne bi ci am réew kenn waru koo def.
D'accord.
Waaw, mais nag ci réew bànqaas yi dañoo war a dox comme ni nga xam noonu lañ ko war a doxalee. Bu doon loolu am na son bu wóor na Yàlla kiiwu Ndella bi du yegg si fii. Kon arrêté nañ ko bu yàgg, arrêté nañ yëf yi bu yàgg, mais da ngay mën a làqatu ci kii. Moo tax it gis nga ko làqatoom googu bi mu bëggee gën a mën a làqatu bi affaire bi tojee mu ne pro Sonko yi la. Ba tey continuer système làqatu bi.
Si si.
Waaw, mais loolu moom je ne pense pas que ni dina dox quoi.